La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kees taxaw kees bu ko toppee benn muy jeex keesu ma bii bu rek mooy bii fii ci xew Mor Gueye bii.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Seex Rafal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Seex Rafal. La ilaha illallah. May sa biige Kumba Faal. Maam Seex Rafal. La ilaha illallah. Cheikh Ibra Faal moom mi nu booleeg faraka ki nga des njariñam. Cheikh Ibra Faal. La ilaha illallah. Lii du neenug neen, lii de Yàlla la. Bu doon neen lii du sore. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. Am di yaayoo Xadi Faal. Yàlla daal Faal nga yëngaw. La ilaha illallah. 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 Seynabu Soxna Balla Mam Njaay Abo Dardar fa. Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha la illallah, la ilaha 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 illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Maam Soxna Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah. Li du neenu neen, lii de Yàlla la. Maam Seera Faal bu doon neen lii du sore. Amum naar Faal yombu na, waaye borom Kawsara Faal yaa ka jafe. Amum naar yombu na Faal, waaye borom Kawsara Faal yaa ka jafe. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la.
Moussa Fall Khadim mu yàgg fi loolu te wér, yàgg ñoo liggéeyloo, ñu yàgg koo liggéeyal. Wax dëgg Yàlla, bi ñu ko tàmbalee ba léegi, ñi sama ginnaaw ñëpp ak ñi ci biir ñoo ko mas di ànd. Comme ni ñu koy faral defee rek, bu gaa yi tibbee ci gazal bi, dañ koy yëkkati di ko joxante ba mu agsi ci sofo bi. Noonu lañ koy jëlee nag, ma jël jox kii, mu jox kii ba ca kaw, ba fi ñu ko war a sottee, maçon yi jekkal ko ba nga xam ne noonu la war a demee. Noonu lañ ko mas di defee naka jekk. Waaw Fall, waaw.
Noonu ba liggéey bi mat rek.
Noonu lañ koy jàppoo. Bu équipe bi demee ba yëg seen bopp, dañuy génn jël ñeneen jël. Bu ñooñ demee ba dallu, ñëwaat aw ñii. Noonu lañ ko mas a jàppoo naka jekk ba liggéey bi àgg. Waaw Fall.
Nga xam ne ciment bi moom dara du si ni ñu koy defee.
Déedéet, noonu lañ koy defee. Bu demee ba am yenn yu wadd sax, day am ñoo xam ne ñooy topp ci suuf tibbaat loolu ba yeesal ko, yóbbuwaat ko fi ñuy gaasee, ñu tooyalaat ko, yéegalaat ko ci kaw, waaye dara du yàqu. Noonu lañ ko mas di defee.
Dara du yàqu. Waaw góor.
Waaw.
Waaw góor Fall.
Ko ni nga ko waxee rek, bi sëñ bi joxee ndigal ne minuit lañ war a tàmbali gasage bi, am nañ ay groupe WhatsApp. Ñi nga xam ne yoruñ téléphone WhatsApp dañuy déggante ak ñoom di waxtaan ba nga xam ne kenn ku ne heure bi nga war a jóg. Ñi war a bokk ci gasage bi, dañ leen wax ne na ngeen fexe ba 23 heures fekk leen fa ñu mën a gase. Ñi nga xam dañoo bokk ci ñi yëkkati, ñun leen na ngeen fexe ba minuit jëm une heure ngeen dugg si, ba bu ñuy gase jalee lu doy tàmbali. Buñ tàmbalee rek ñu mën a ànd ak ñoom yëkkateendoo, nga xam ne duñ ñu raw benn yoon, waaye ñoom tam duñ leen raw. Noonu lañ ko mos a defee. Waaw.
Waaw góor Fall.
Jaay fa.
Kon ci kanam rek.
Waaw, jéem a yéeg ci kaw rek.
Incha Allah.
Jàpp góor, jàpp góor, jàpp rek ñu jóg jëm ci kaw. Waaw Fall, jaajëf. Takk jóg gaay.
Organisé ku si nekk ak fi nga féete, mel na ni soxna yi ñoom ñu ngi seral seen i ndox ba mu baax, di ko jox ñi nga xamante ne ñooy jaam Yàlla yi liggéeyal Yàlla fii si kon Kanzil Kitab. Coulage bi, xam ngeen ni ciment bi dafa laaj maanaam di xewal si ndox mi bu baax a baax.
Waa Sëñ Assane Sylla, ñooy delloo siyaar bu baax a baax, di leen wax ni ñun daal ñoo ngi ci ginnaaw Baye Fall yi rek, comme ndigal liñ am ci sëriñ bi rek. Fépp fu Baye Fall yi dajaloo di liggéey, ñun Yaay Fall Xidma Maawu Kawsara topp ci seen ginnaaw, di leen jox ndox mu sedd guyu, waa di leen ko jox ñi naan. Ñun waa groupe Yaay Fall Xidma, ndawi Sëñ Amdi Xadi Fall.
Bismillahi rahmaani rahim. Fas yéene liggéey sama maam Cheikh Fall.
Ñun nag ndaw yi Sëñ Amdi Khady Fall, waa Yaay Fall Xidma yi, ñoo ngi fii ci Kanzul Kitaab bi, fas yéenee jox Baay Fall yi ne ci liggéey bi, ñi ci kaw ak ñi ci suuf ñëpp, ñi ci gazage bi, di leen jox ndox mu sedd guyu pour ñu gën a mën a am kartan, ndax ndox moom dafa nekk loo xam ne dafa bokk loo xam ne énergie la, te énergie dafa baax ci nit. Moo tax ñun fu Baay Faal yi daje rek, ñun Yaay Fall ñoo ngi seen ginnaaw di leen jox ndox. Te ndox mi nag kanam la jëm, ndaxte ndox mi bëgg nañ meew, café, lépp di ci bokkaale ngir jëmmi Seera Fall rek. Lu waay man na ko dugal, lu waay am tamit, xeebuñu yéemuñu dara. Ñun ndaw yi Sëñ Amdi Khady Fall ñoo ngi nii daal, tàllal nañ loxo ñëpp nag, ku ñu mën a jàppale nañu jàppale ci liggéey bii nga xam ne liggéey sama maam Cheikh Fall la. Ndax liggéeyu sama maam Cheikh Fall bi kat, Cheikh Ibra dañu woon ndigal lu jógee kër Cheikh maam kër Sëñ Touba, mbañam mooy lan kër Cheikh Fall defuñu ko. Te ñun Sëñ Amdi Khady Fall mii ñu àndal ci ndigal ci lay dox, ci lay xëy, ci lay gont. Ñun nag ñoo ngi ci ginnaawam, ñoo ngi seen ginnaaw, foo leen nekk rek, foo leen xàcc rek, ñoo ngi seen ginnaaw, ca kaw ca kanam rek ci lu baax. Barke maam Cheikh Fall. Numéro bi nag 78 la, 455 22 26, loolu mooy Orange Money bi. Bu dee Wave bi 76 la, 527 14 58. Boo jaaree ci numéro yooyu di nga fa mën a tàbbal saw ñaq. Xeebuñu dara nag, tàllal nañ loxo ñëpp nag pour ñu ñëw jàppale ñu ci, ndax liggéey bi kanam la jëm kanam.
Ko Soxna Ndeye Fatou waxee ak Soxna Ndeye Mbaye Yaay Fall rek, ndox mi moom mi ngi nii rek, fu gaa yi geesoo ci waa weri gis ñu. Ñoo ngi koy dagaan maam Seera Fall daal, fu gaa yi geesoo ci waa rek ak fu mu mën di doon gis ñu. Ñun groupe Yaay Fall Xidma maa ko Kawsara, ndaw si ñam di Xadi Fall, te bañ ko commencé yàgg na, te yokkuteeg lañ ci gis. Li ñuy ñaan rek, yal nañu suñu borom kàttanal ci barke maam Seera Fall, dooleel ñu ba lépp luñ yéene liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom kàttanal ba am ci ndam, comme suñu kilifa ni ñu koy defee, suñu am di Xadi Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu ca wér, ndax lépp lu mën a am ndigal moo ko gënal. Kon ñun ci ndigal rek la ñuy dox. Jërëjëf.
La comme ni ko soxna Ndiolé waxee rek ak soxna Ndeye Fatou, liggéey bii ñoo ngi ciy woo bépp Baay Faal boo xamante ni yaakaar nga Sidi Birahim Fall, ndaxte liggéey bii maam dañ cee am ndigal ci sëriñ bi, nga xamante ni fépp fu Baay Faal yi taxaw dañ leen fay fekk di seral ndox mi ba mu sedd, topp ci seen ginnaaw di leen ko jox joxin wu sell, joxin wu ànd ak yar ak i teggin. Te ku ne xam na ni Baay Faal yi bu ñuy dajaloo mbooloo la ñuy doon, te mbooloo neexu ñoo xëy suba ba ngoon di leen jox ndox ñiy naan ba keroog ñiy yeewee. Moo tax nag ñu ci tàllal suñu loxo di woo bépp Baay Faal, tey ñaan Yàlla nag suñu borom kàttanal ñu ci, jàppale ñu ci bañ koy defee comme ni ko sëriñ bi bëggee. Nga xam ne fépp fu Baay Faal taxaw daal, kenn du jóg di dem di déplacer naan da ngay dem di jënd ji ndox, ci dooley Cheikh Chérif Assane borom Kawsara Fall. Groupe bi nag ñu ngi ko tuddee Maawu Kawsara ndawi Sëñ Amdi Khady Fall. Waa liggéey baa ngi nii, Sëñ Assane Sylla, ñoo ngi ci woo bépp Baay Faal daal nii la.
Jërëjëf, ñu ngi taxaw ak Baye Amdi Bey di jëwriñu kon Gris Noir Touba. Xam ngeen ne nag suñu waxee Gris Noir mooy déguisement, mun nañu ko tuddee noonu.
Gorée Noir.
Waaw, Gorée ñu war di colin yi nga xamante ne moom la waa Kawsara di sol couleur yooyee. Xam ngeen ni fi mu ne nii ñu ngi si coulage bi, gis ngeen fii li niñ ko organisé ak mbokk yi nga xam ne ñooy taxaw si chafaud yi di jettali pour ñu daal di mën a mel ni tey minuit lañ mobiliser ngir mën a tàmbali lu jëm si wàllu coulage bi. Jëmaleeg moom nag suba incha Allah ci samedi bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Alioune, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax, di siyaar mboolem mbokki taalibe yëpp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di siyaar di ñaanal suñ jàmbaar ji sëñ Amdi Khady Fall, suñ borom yàggal ko fi lool te ma ànd ak wér, ak mboolem kilifa ci kanamam yëpp. Bu ñu waxee loolu nag, dafa mel ne sëñ Amdi Fall Modou Mbenda mooy jëwrinam, di siyaar sëñ Muntaxa Basiir, suñ borom yàggal ko fi lool te ma ànd ak wér, ak mboolem kilifa yëpp rek, di siyaar mbokki taalibe yi, di siyaar mboolem daayira Gris Noir, jëwriñ ju mag ji sëñ Demba Sarr fare ja diwaanu Ndakaaru.
Ñu koy ziar bu baax Baye Demba Sarr.
Ñoo ngi koy Siyaar Baye Demba Sarr. Bu fekkee fii ci Touba, sëñ Amdi Bey moo nekk ci kàddu gi nii di wax ak yéen, di siyaar suñu jëwriñ, ñu ngi feegu nii sëñ Maam Cheikh Sikurula, moom it mooy suñu jëwriñ suñu diggante kilifa yi. Ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom dolli ko kàttan. Mu mel ne liggéey bi sëriñ bi daf ko woote, bi mu ko wootee tey jii ci gaaw la ko woote, waaye ci ajjuma ji la wax ne nañ ñëw fanaan si, bëgg ñu commencé liggéey bi minuit.
Mel na ne ca tàkkusaan ba léegi nag ñoo ngi ci waajtaayu liggéey bi, ndax fii may waxee ak yow nii ca kër ga laa jógee, muy kër Sëñ Amdi Khady Paaleen, kër Serif Assane. Ñu nekk ci waajtaayu xéewal yu ñu jottali mbokki taalibe yi ngir buñ liggéeyee ba liggéey bi mat. Ci loolu lañ nekkoon ba ñoo ngi doog a tàbbisiwaat. Xam naa ci tàkkusaan lañ fi jóge woon, ginnaaw bi ñu dajalee matériel yi nga xam ne moom la ñuy kuulee, muy ay brouette, lu mel ne barigo yi aji ci kaw, doon ko fàggu pour indi ko ngir mu gunge bagage yi nga xam ne moo fi nekkoon. Ci loolu lañ nekkoon. Kon mel na ne li sëñ bi joxe woon ndigal nag, mbokki taalibe yi fonk nañ ko bu baax a baax, ndax ñoom ndigal rek la ñuy déglu. Di siyaar bu baax a baax jëwriñ ji nga xam ne moom lañ fi feggool, muy jëwriñu waar wi, sëriñ Maam Cheikh Fall Khady Faye. Ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax, ndax moom jàmbaar la lool, ndax saa yu ñu waxta waxee waxtu wi nga xam ne moom la sëriñ bi joxe muy minuit, yaakaar naa bu 10 heures jotee boo ñëwee fekk ko fi. Kon loolu mel na ne kon mu ngi gunge mbokki taalibe yi. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci teewaay bi ak ci taxawaay bi, di ñaan yéene ji nga xam ne am nañ ko ci liggéeyal Cheikh Chérif Assane Fall, surtout sëñ Amdi Khady Fall, suñu borom doon leen ci kàttan bu baax a baax rek. Waaw.
Jërëjëfati Bey. Kon nag mbokk yi, wéyal rek, mel na ne sëriñ bi woote na, murid yi ndigal moo leen di dundal, wuy si nañ sëriñ bi, am yéene defee ko ni ko sëriñ bi bëggee, toogaat xaar geneen ndigal. Kon ñu woyeeg sunu caméraman ci la des si liggéey bi, incha Allah.
Waaw, ñu ngi siyaar sëñ Assane Sylla, ñu ngi siyaar bu baax a baax. Waaw, te di la ñaanal Yàlla guddal saw fan, wéral say cër. Di wax ni maanaam sëñ bi rek moom moo ko jar, te ndigal dafa neex ci ku ko xam. Waaw, ñu ngi ci ndigal li nii, te boo yeboo ni maanaam avant 4 heures wala avant geewe, maanaam gars yi tàmbali nañ liggéey bi. Fi mu toll nii Baye Fall yi ñëpp a ngi mañax mañax yi, seen yaram dafa tàng. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, maa ngi ànd ak sëñ Mortala. Waaw, sëñ Mortala Thiam bàyyi ko ba kees. Gars yi sëriñ bi rek moo leen ñor ak ndigal li. Xam nga ne boo gisee lii, lii yombul. Lii keneen ku ko woote ku dul sunu jàmbaar ji ak ku mel ni moom, kenn du la wuy si. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Lii nag moo mën a dalal xelub taalibe, moo mën a taw féexal taalibe, moo mën a yokk taalibe, moo mën a yokk fanu gudd taalibe, moo mën a liggéey sunu tey, liggéey sunu ëllëg. Leneen lu waay jàpp lu lii, barki maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax nga sa bopp. Ab taalibe saa yu ñoddee mu dëgër, mu yóotu mu dëgër wow koŋ, c'est parce que daa wuy jiwul ndigal. Mais taalibe bu wuy ji ndigal sax ci ndigal, lu mu yóotu jot ko. Waaw, jërëjëf. Sëñ bi nee na ku lay liggéeyloo fàttewu la. Te lii nii yombul, du ku nekk moo ko man, du ku nekk la sëriñ bi di woo. Waaw, am na ñoo xamante ne bëgg nañ ko waaye mënuñu koo am. Nit ñaa ngi nelaw ba yandoor. Boo bu ma yeboo ne sax ñenn ñaa ngi xaran ba fàtte, maanaam ba fàtte ne sax ñu ngi àdduna. Waaw, donga yi bàyyi seen lépp. Waaw, bàyyi seen lépp ak seen ñëpp ak seen fépp ngir sëriñ bi ne ci waar wi, waaru université bi. Xam ne lii daw na yaram. Ku sa yaram ñette tetul tamit, man xaw ma wan yaram mooy daw, aw yaram day daw mbaa muy reg-reg yi. Te lii daw na yaram, Assane Sylla. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, fi mu toll nii kenn xameetul jaañ jeg jor gi. Gaa yaa ngi mañax mañaxe nu ne. Waa sëriñ bi nag maam la ma waxoon rek, buñ doon raagloo ma ne lii sëñ bi bu soxla woon bakken. Barki maam Serap Fall, benn kaw sarayee du taxawaalu. Sëñ bu soxla woon bakken, kaw sarayee yëpp tay la seen bakken. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, lii ku ci faatu nii sax xoolal, ku ci faatu après garaawul ah. Waaw, mais sëñ Amdi Khady Fall la kenn xamul. Waaw, barki maam Cheikh Ibrahima Fall, gaynde ak njolloor gi la kenn xamul. Kenn xamul i gaayam sax ba kay xam. Man sax damaa baax maanaam di tëb di àgg ca moo ca waaja nan yem ci ñun ñii. Ñun ñii rek kenn xamul ñun ñooy ñan. Xoolal ma lii, Assane Sylla, gaa yaa ngi mañax mañax yi, fàtte ne sax fi loolu ay nit lañu. Koo xool mu lay jox jëmi gaynde minal noori. Ay Assane Sylla, waa Kawsara yàlla nañ fi yàgg te wér ak ñëpp ak fépp. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Assane Sylla, sama xol sedd na, damay bañ a aalu, sama yaram a ngi tàng, bu laajaat bàyyil noonu. Waaw, waaw, ñi nga xamante ne ni maanaam ay borom Pastef la ñu nga xamante ne tamit asamaan gu set ñi ñëw ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci guddi gi, ñëpp a yem, ñëpp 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 a bokk Pastef ak yitte ak pas-pas. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp am nañ yéene. Waaw, ku lu kuy dund Kawsara góor yabu la. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, lii la Yàlla dogal.
Déggoo li ma la wax, koo ci gis maanaam mu lay jox jëmmi gaynde minal noor yi wala doo ma dégg yow. Yow ndigal dafa neex, neex taa jeex. Xoolal gars yi bu nu soyoon sax abadan ilaa yow mi diini ba Yàlla bégul lu ma la ko gëm. Barki maam Serap Fall kun fa yàkkul bég na wala Baay Fall. Waaw, lii mooy raag bi nag, raag ba doon wax, lii mooy raag. Raag te Yàlla tax, lii raag la. Lii ku ci dee, lii di jihaad, ku ci faatu xolal bon nii.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.